Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Tribune yéenekaay bi xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Bassirou Diomaye Faye, juróomeelu njiitu réew bu Sénégal. Conseil constitutionnel day daal dinay dëggal li jóge ci wot bile, amul kenn ku ñëw nag ngir daal di indi ay ñaxtu ci li nga xam te moo di résultat yi. Waaye nag li nga xam te moo di day passation de service bi dinañ ko amal ca Palais de la République. Laata loolee dinañu amal li nga xam te moo di cérémonie d'investiture ca Centre international de conférence Abdou Diouf ca Diamniadio. Ñu mën ci xaarandiku luy toll ci 10 président de la République ak juróom. Walf Quotidien ni ñu du 109 au pouvoir. Am nañ ay gan yu yees ci pouvoir bi. Loolee nag Walf Quotidien moo ñu koy xamal. Waaye itam dikkat ci Clédor Sène mi nga xam ne nag Bara Tall daf koy yóbbu fa mbaxana doone benn gannaaw nag ba mu ko jiiñee alal ju lewut. Waaye itam ci biir Walf Quotidien ba léegi, bindkat bi di Felwine Sarr nag di dankaafu nguur gu yees gi fi nekk. Di leen xamal rek juboogu àndul ak dëgg, loolee mënatu la nekk. Bés bi yéenekaay di ñu xamal rek ki nga xam te moo di président de la République Macky Sall day daanaka am na ay coppite yu bëri yoo xamante ni def na ko jamono jile. Abdoulaye Ndiaye moo nekk président boobu cour daal di fay wutu Ali Siré Ba mi dem à la retraite. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo bokk ci pôle judiciaire financier, ñoom itamit am na ci yu bëri ñoo xamante dañ leen tabb. Seynabou Ndiaye Diakhaté moom tamit doon premier avocat général ci wetu Cour suprême. Loolee nag di ay coppite yoo xamante ni njiitu réew bi Macky Sall daal dina koy indi, ay nomination yu bëri bëri yoo xam ne def na ko niki démb jilee. Diomaye raconte Diomaye, turandoo njiitu réew bu bees boobu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye nag ci biir bés bi yéenekaay di xamle kan moo di turandoom. Vox Populi dikkat ci dogal bi nga xamante ni Conseil constitutionnel daal dina koy jël gannaaw rek ba ñu toogee ab diir te amul kenn koo xamante ni ñëw nga nag ngir indi ay ñaxtu ci jongante yi ñu génn. Moom nag ñu daal di dëggal kon ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye day nekk na njiitu réew boobu Sénégal. Ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee les sept sages nag ñoo daal di amal lu ni mel, te nag ñoom ni ki 2 avril bi ñu dëgmal sax danañu janoo ak Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di def prestation de serment. Ci biir Vox Populi ba léegi, Bara Tall di xam ne rek ne dina yóbbu fa mbaxana doone benn ki nga xam te moo di Clédor Sène ak Kéwoulo TV ak ñeneen nit ñoo xamante ni dañu ko jiiñ ak alal ju lewul joo xamante ni dañu ne moom la yor. L'Observateur yéenikaay dikkat sampub laaj nag jagleel ko ki nga xam te moo di Ousmane Sonko, moo di day ndax ku jëkk politique gi fi nekk de dañu war a doxale ni nga xam te noonee la Ousmane Sonko doon doxale, maanaam li ñuy wax opposition bu radical ni ko Ousmane Sonko doon defee ak nguurug Macky Sall. L'Observateur yéenikaay ni day loolee day bu ñu ko amalee nguur gi dina metti lool ci ñi nga xam te ñoom ñoo di Bassirou Diomaye Faye ak i ñoñam. Waaye itam L'Observateur yéenikaay dikkaat ci li nga xam te moo di xeex bi doxoon ci diggante Oumar Yara ak Oumar Sow ca Palais de la République, ba kii di Oumar Sow sax ñu woon ko démb fa mbaxane doon benn, jàppoon ko waaye tamit bàyyiwaat ko ci ngoon gi. L'Observateur yéenikaay di ñu ko xamal. Le Réveil moom itamit dikkaat ci moomu lem coow, mu ne day kii di Omar Sow day daanaka nag 15 wax yu bokkul daal dina koy indi ci li nga xam te moom moo waraloon ñu jàpp ko. Ci biir Le Réveil yéenikaay, Boubacar Seye di ab gëstukat moom itamit di xam ne rek ne ki nga xam te moo di Ousmane Sonko de moo war a nekk ilimaani jëwriñ yi ci nguuru ko Bassirou Diomaye Faye. Ñi nga xam ne nag dañuy xalaat ni kii di Ousmane Sonko dafa war a deltu gannaaw, bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu daal di doxal. Boubacar Seye di xam ne ni loolee day waxi kasaaw kasaaw la, ki nga xam te moo di Ousmane Sonko de dafa war a nekk ci kanam, nekk ci biir ak ci biti, bokk ci ñi nga xam te ñooy jël ay dogal ci biir gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye. Sud Quotidien dikkaat ci démb bi président de la République Macky Sall mi nga xam te nag jël na ay dogal yu bëree bëri, am ay nit ñu bëri ñoo xam ni moom président de la République daal dina leen di tabb. Kii di député Guy Marius Sagna di xam ne rek ne lu nu mel de jaarul yoon, ndax nag jamono ji ñu toll nii kii di président de la République Macky Sall de dafa war a àggale rek lépp loo xamante ni ay dossier la nekk ci loxoom, waaye amul yenn dogal yoo xamante ni warati dina ko jël. Lu nu mel député bi di Guy Marius Sagna jàpp ne ki nga xam te moo di njiitu réew bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye moom la war. Le Soleil yéenekaay dikkaat ci li nga xam te ni kon moo nekk cérémonie de prestation de serment bu njiitu réew bu bees bi di Bassirou Diomaye Faye. Soleil yéenekaay dañu xam ni lu ni mel dina am nag ca Centre international de conférence Abdou Diouf nekk ca Diamniadio niki talaata yem ak 2 fan ci weeru avril. Loolu nag di taarix bu am ci réew bu Sénégal li ko tàmbali nag ci atum 1967 ba léegi. Conseil constitutionnel nag daal di dëggal li nga xam te kon moom moo di résultat yi jóge ci jongante njiitu réew yi. Waaye tamit ci biir La Soleil yéenekaay, Abdoulaye Ndiaye mi nga xam te ni nag moo nekk fi mu toll nii premier président bu Cour suprême, ñu daal di dikkaat ci loolee ca na mu gën a yaatoo ci biir Soleil yéenekaay. Source A di ñu xamle rek ne kii di Ali Siraba daal dina dem à la retraite, daal dinañ koy wutoo Fou Malade, moom itamit bokk na ci nga xam te tabal nañ ko ay ndombal tànk foofee ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Enquête yéenekaay xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalub kii di Khalifa Ababacar Sall nag daal di sampub laaj lan moo war a nekk ëllëgi Khalifa Ababacar Sall jamono jile ci wàllum politique, ndax dafa war a dem ci à la retraite am déeta. Waaye itam daal di xam ne ki nga xam te moom moo nekk ci ginnaawam di Barthélémy Dias, coowal Ndiaga Diouf day tax na ba fi mu toll ni éligibilité am amu ko. Waaye bu fekkee ni Khalifa Ababacar Sall dafa dem à la retraite, ana kan moo ko nar a wutu ci li nga xam te moom moo di seen parti boobu lee di Taxawu Sénégal? Libération yéenikaay moom xëy indi jeneen jéey goo xamante ni yenn këru liggéeyukaay daal dina koy def, muy China Henan International. Moom nag moo xam ne nag dañ ko daal di dàq ci benn marché bu Banque africaine de développement ngir nag wàllum ger goo xamante ni dañu nemmiku ni moom la ameel. Ñu ne nag Googule kërug liggéeyukaay nag ci benn marché bi yaa ma neex boo xamante ni nag daf ci amal ak ger gu métti, moo tax ñu daal di koy dàq ci marché BAD boobule. Ci biir Libération yéenikaay, Abbas Fall, coordonnateur bopp Pastef Ndakaaru, moom itamit dikkaat bu baax ci li nga xam te moo di jogante njiitu réew yi ñu génn, di xam ne rek ne lu toll ci 288 000 voix am nañu ko fii nga xam te moo di ca Ndakaaru. Abbas Fall ci biir Libération yéenikaay di xam ne rek ni kon wat boobule de Sénégalais yi daanaka dañu màndargaal ni bëgguñu workat, bëgguñu tamit li ñuy woowe purux. 24 heures yéenikaay dikkaat nag ci li nga xam te moom moo nekk diggante réew bopp Sénégal ak bu France, daal di xam ne ni ki nga xam te moo di njiitu réew bu France di Emmanuel Macron moom nag daal di nay tàllal loxo naataangoom bi di Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo ci journal 24 heures, président Emmanuel Macron daal dinay woo téléphone ki nga xam te moo di naataangoom Bassirou Diomaye Faye ni ki àjjuma jile ngir waxtaan ak moom, waaye tamit gën a feddali kóllëre réew bu France ci jokkalante gi nga xam te am na ci digganteem ak réew bu Sénégal. Ñu daal di xam ne rek ni ki nga xam te moo di président de la République bu France moom itamit daal dina rafetlu ni nga xam te noonee la jongante yi njiitu réew bu Sénégal daal di doxee ci wàllum jàmm ak salaam, lépp loo xam ne fitna la rek nit ñi doon ci ñaaw njortu mujj ci am. Waaye itam ci biir 24 heures yéeni kaay mënees gis ba léegi li nga xam te ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye ñu war ko nag daal di investir ni ki 2 avril fële ca Diamniadio. Journal bi di laaj rek ndax ki nga xam te moo di njiitu réew bu France di Emmanuel Macron dina teew ci mbir moomulee. 24 heures yéeni kaay dikk ci jéye joo xamante nag am na ci génn ak njaboot ci biir réew boobu Sénégal, ndax nag ñoo xamante dañ doon dem ca Tugal lu toll ci 5 nit, lu toll ak 7 weer a ngi nii nag kenn amul ay xibaar ci ñoom, xamuñu fan la ñu nekk jamono jile. Conseil constitutionnel daal di dëggalaat li nga xam te moom moo nekk paluk Bassirou Diomaye Faye. Loolu tamit ñu mën ko yër ci biir journal bi nga xam te moo di 24 heures. L'évidence yéeni kaay moom itamit daal di xëy rek xamle ni ki nga xamante moo di Adji Sarr day jamono jile daw làqu la ca réew bu Suisse gannaaw ba Diomaye Faye ak waa Pastef nekkee ci nguur gi. Kon nag moom fi mu toll nii génn réew boobu Sénégal daw làqu ji ca Tugal. Nag ñu bëri nag jàpp ni ki nga xam te moom moo di Mamour Diallo de ay loxoom génnul ci mbir moomulee. Waaye itam L'évidence yéeni kaay xëy sampub laaj ñi nga xam te dañuy nekk ci xarale yi di wax ay wax yu tegginewul ak i ñaawteef, daal di fësal ci xëtam bu njëkk nataalub ki nga xam te moo di Adamo Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon. Moom nag daal di sampub laaj di wax ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw defkat ak waxkatu ñaawteef yi nga xam te ñooy nekk ci internet di def na leen neex. Ci wàllum tàggat yaram, Record yéeni kaay xëy nag fësal ci xëtam bu njëkk gaynde gii di Iliman Ndiaye, moom nag mu ngi xam te mu ngi waajal bu baax a baax jogante bi war a dox ci diggante Marseille ak Paris Saint-Germain. Record nañu Iliman dans la ferveur du Classico. Waaye itam dikk ci wàllum làmb ak ki nga xam te moom moo di Reug Reug mi war a janoo ak ñaari naataangoom ku ci demee ni Boy Niang 2 ak Ama Baldé, ñi nga xam te ñoom ñaar ñëpp leen dañoo ñàkk seen jongante yu mujj ci seen diggante ak Modou Lo. Record yéeni kaay di xam ne rek ni kon de ki nga xam te ni moom moo di Reug Reug rëy daanaka ñaari gaynde yu gaañu la war a janool fi mu toll nii te war ca am ndam nag jamono jilee ngir bu bëggee bëriwaat ak ki nga xam te moom moo di Modou Lo ngir nekk roi des arènes. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje ëllëg incha allah.